Fan la teewee téléphone ne waa gis naa ko, gis naa ko? Amul. Leer na, non? Vous avez compris? Vous avez compris ou pas? Daggal naa leen ko parce que man seetaanu moon live bi, dañ ma daggal vidéo bi, ma defaat sama jàngat ne kii day fen. Moo tax ma waat ci alxuraan, parce que nit ba mu play audio bi dafa waroon déglu, te la plupart buy déglu dafa waroon tëj micro. Noonu lay def, déglu ba pare xam lan lañ koy doyee. Mais dafa play, moo ko tey. Kan moo ko waxoon ni que bu playee Baye Ndiaye du ko wax Adamo Wave bi dañoo tëj? Mais jékki-jékki rek play, Baye Ndiaye ne xoolal sa téléphone. Mais gis naa ko, gis naa ko bi waroon na bës téléphone am bi am WhatsApp bi, parce que bi muy live boobu amul WhatsApp. Téléphone bi am WhatsApp bi moom la teg. Mais ba mu playé audio Baye Ndiaye ngeen dégg xoolal sa téléphone, waroon na yëkkati téléphone bi daal di koy audio ne ko waa jot naa ko, gis naa ko. Te balaa muy ne jot naa ko, gis naa ko, waroon na vérifier ji Wave, waroon na dugg ci Wave bi, parce que moom WhatsApp dañ ko envoyé audio, Wave bi di ñëw ci WhatsApp bi, si compte Wave ba la jëm. Waroon na ne xaaram la vérifier, dugg ci Wave ba xool, après mu daal di koy audio ne ko waaw gis naa 1 million ñëw na. Leer na, ñu déglu.
Gars yi.
Gisoo.
Léegi nag, comme ni nga ko waxee rek, ni ko rangu expliqué, maanaam Betty ci boppam dafa fiir. Fiir gi mu fiir ci Baye Ndiaye la war a arrêté. Maanaam doomu aadama du fiir tamit. Yow nan ngay amee sa jëkkër?
Saa waay, pare naa si. Déggu leen ma de. Gis naa ko, gis naa ko, mu ngi yàq sama àdduna. Yéen Adamo nekk ci TikTok bi. Léegi xaaral, ana kii Ahmed Cissé ne woon na dina ñëw si live bi, sëñ Ngaaka yi. Léegi damaa audio sëñ Ngaaka yi. Ana sëñ Ngaaka yi? Dama ko audio ne ko Adamo audio yi du lu bees. Sëñ Ngaaka yi ne du dëgg, parce que sëñ Ngaaka yi dafa live sànq dal tuuti si Baye Ndiaye. Ma ne ko waroon dal si Baye Ndiaye, moom xamutoon, mais ba mu seetaanee la ma ne li nga wax dëgg la. Léegi sëñ Ngaaka yi daf ko audio. Xaaral ma xool lan la ko audio. Xaaral ma xool, sëñ Ngaaka yi audio na ko de. Xaaral ma xool.
Man Baye neexuma.
Sëñ Ngaaka yi daf ko audio. Déglu leen sëñ Ngaaka yi lu mu ko wax.
Waa Adamo, Adamo yow, salaamaaleykum. Balaa may wax, Adamo, li ma dégg dëgg la. C'est que yow Baye Ndiaye woowut la démb, yónneewut la xaalis démb, nga ne moo la yónnee. Loolu audio bu yàgg la. Ginnaaw ñu ne Kaliphone daf laa défier, te boo ko génnee mu tëj TikTok am, te yow yaay aada preuve. Te ana preuve yi?
Waaw, ana preuve yi?
Nde fooguma ne di nga toog nii wax lu la neex ne waa den la fay te kenn joxu la xaalis. Dimbali ma, lënt naa de, xaw ma fu may teg suma tànk.
Sëriñ Ngaaka yi daf ko ne Kaliphone daf la défier, mais bu ñëwul sax publier ko TikTok am, ne yónnee sëriñ Ngaaka yi, mu ne sëñ Ngaaka yi Kaliphone maa amul jotam, xoolal lii ak lii ak lii. Mais xaaral ma xool lan la tontu sëñ Ngaaka yi. Audio yi daf bëri, xaaral. Déglu leen sëñ Ngaaka yi ba mu ko waxee Kaliphone dalaa défier. Déglu leen lu Adamo tontu, déglu leen.
Yéen nag am ngeen droit live sànni ma ay
Oh, du bii, xaaral, déglu leen lu mu tontu.
Wax ji tëj naa ko tey, ñi ma ko seqal ñoom xam nañ maay kan. Tant que kenn si ñooñu génnul défier ma, man Adama aw ma lu may wax ak.
Dégg nga, mu ne wax ji tëj naa ko tey. Sëñ Ngaaka bi audio ko ne ko yow Kaliphone dala défier, nee na boo andee preuve mu tëj compte TikTok am, mu bàyyi àdduna. Lu mu waroon tontu mooy sëñ Ngaaka yi preuve a ngi nii, du ma toog TikTok nag di wax, mais yow sëñ Ngaaka yi preuve a ngi nii, mu yónnee ko capture bi. Mais mu ne wax ji pare naa si. Déglul.
Bu la neexee ngeen weddi ma, bu la neex.
Attends, xaaral bii, déglul.
Wax ji tëj naa ko tey, ñi ma ko seqal ñoom xam nañ maay kan. Tant que kenn si ñooñu génnul défier ma man Adama, aw ma lu may wax ak Kaliphone ak keneen ak keneen, noonu la demee. Jërëjëf.
Dégg nga, mu ne fii ak ñooñu défier wuñ ko, ñooñu amuñu jot boobu ba léegi défier wuñ ko, waxuñ si moom sax, ñooñu duñ ko jox importance. Mais Kaliphone moo la défier, mais Kaliphone n'est pas n'importe qui si TikTok bi nag, sa moromu tiktokeur la, koo xam ne moom nga jël comme rival, lu mu am nga mer, li mu wax nga mer, bu ñëwee gis may kaa sax day siisu. Léegi nag Adamo audio nañ ko ne ko Kali da laa défier. Li mu waroon wax mooy Ahmed Cissé, Kali aw ma jotam, preuve ngi nii, lii du appel démb mu captural ko, lii du Wave bu dugg démb 1 million mu captural ko, yónneewu ko. Mu ne ñële lay xaar ñu défier ko, mais ñooñu duñ ko défier. Waaw, léegi ñu déglu. Ngaaka lii la ko tontu, déglul Ngaaka, Ngaaka ne ko nii.
Ah, kon baax na. Am foogoon ne ña ngi ko seqaloon yéen seen diggante, man laajuma loolu. Li nga génnee ci askan wi, audio boo seqoon ak ñoom ne lii den la ko jox, nit génn défier la, ñoom ñu ne joxuñu la. Leeral boobu laa doon laaj man, mais pas li nga seq ak ñoom. Loolu kay du suma affaire. Comme man li ma seq ak ñoom lu mu doon tee sa affaire rek. Xaw ma da nga déggut laaj bi, xaw ma da nga amul laaj.
Dégg na ko.
Ci tey bi noo ko gisee?
Ngaaka dégg na la bu Déglul Ngaaka. Ngaaka nee na xam na ni day fen. Déglul Ngaaka.
Moom xam na ne dafay fen, waaye Adamo xam na ne day fen. Li ma ko tiiñal nii moom rek bu amoon preuve daf ma koy wan, parce que lu nekk daf ma koy wax ci ron.
Waaw.
Mais gisoon nu mu ci génnee.
Waaw.
Ay mën ngeen a live dal ma, ma ne ko man du ma live dal la.
Déglul, mu ngi am jot di tontu Ahmed Cissé de, naan Kaliphone ay def loolu. Déglul, déglul.
Kaliphone xam nga jikkoom.
Déglul, déglul, déglul.
Kaliphone mooy def loolu.
Waaye kii di ma woo numéro oh, may ma tuuti. Déglul fii, déglul. Kaliphone ay def loolu, déglul.
Kaliphone mooy def loolu. Parce que Kaliphone dafa jaxasoo ci cas bi, day wut lu mu am, te ay mbokk béti ñoo may woo nii pour bëgg a dugg ci live bi leeral ay mbokki béti.
Dafa dugalati ne ay mbokk béti ñoo ko woo, ma ne ko barki yonent lay fen. Bu ko mbokk béti yi woowoon rek mu taal live. Mbokk béti yi dinañ gis Adamo lu mu yàq béti yëpp. Ay mbokk béti woo ko pour ñu dugg live. Gis nga beneen fen bi. Ay mbokk béti bu ñu woowoon live Adamo day ñëw samp. Déglu.
Kaliphone xam nga jikkoom, boppam lay jéem a lijjanti. Waxam yooyu da nga koy seetaan nag, dafa jaxasoo ci cas bi, xamu ci dara, moom na lijjanti boppam nag. Yow xam nga jikkoy Kaliphone, moom lay.
Xam nga ni yii yëpp audio ngay audio, mais waneel preuve rek. Kaliphone boppam lay lijjanti, lijjantul boppam, waneel preuve. Kaliphone preuve la la laaj, c'est tout. Déglu.
Pare fan yii dama koy bëgg a rey. Fan yii gisul dara. Day jaxasoo ci cas yi, amatul visibilité.
Dëgg.
Léegi day préfère tontu ma, défier ma pour ma gën di wax ak moom. Noonu boo ko defee da ngay cuune.
Dëgg.
Da ngay wax li ngay wax pare nekk ci leneen. Tas dëkk bi nekk ci leen bàyyi.
Nee na bu ma tontoo day cuune. Nee na man temps yi aw ma buzz. Man ñaata nit amay seetaan tout le temps? 3000, 4000 seetaan ba 5 heures du matin. Ñaata personne a toog bu 4600 ba 4 heures et quelque. Lii laay am tout le temps, musuma am 50 000, 100 000. Man li ma toll laay am bés bu ne. 3 heures, 2 heures du matin, 2000, 3000, 4000. Ba weeru koor bi taxee ba léegi musul wàcc. Mu ne Kaliphone temps yi amul buzz. Déglu wax dof yi, yow dañ laa défier. Doo ñëw si défier bi.
Kaliphone xam nga jikkoom, boppam lay jéem a lijjanti. Waxam yooyu.
Audio yi bëri yëpp jarul. Déglu.
Pare fan yii dama koy bëgg a rey. Fan yii gisul dara. Day jaxasoo ci cas yi. Amatul visibilité. Léegi day préfère tontu ma, défier ma pour ma gën di wax ak moom. Noonu boo ko defee da ngay cuune. Da ngay wax li ngay wax pare nekk ci leneen.
Dëgg.
Tas dëkk béti lu ne da koy invité, mooy ñëw ci live am. Dee ko seetaan ndax béti dina dugg moom Kaliphone ci live.
Ah mais yow lii du dara, yow Ngaaka, ah. Ngok Ngaaka lii du dara, ah yow tamit, yow tamit lii du dara, ah. Yow ay vocalu Adamo saagoo fi xasu fi nit, ay loolu du problème Ngaaka, ah. Yow xam nga loolu, laaj naa la fii si live bi nga ñëw def jàngat.
Audio Kaliphone yoo play wala audio Adamo loo play, jëwoo fi nit, wax fi lu nit, entre ñun lañ doon wax. Ah, loolu du problème. Est-ce que yaa ngi dégg lu mu la yónnee la? Donc yéen ñi bëgg a def demande pour wax si lii ma leen andil, nan ngeen ko gisee? Est-ce que jot na wala jot? Man dama ko défier. Tey laay tëj sama compte bu leen wane preuve. Xanaa nag loolu doy na. Tey laay tëj sama compte bu ñëwee andi preuve. Ah, def leen demande ma jël leen, ngeen wax ma seen xalaat. Ah, ngeen wax ma, ngeen wax ma, woo leen ko, dis-le de venir. Ah, il faut l'appeler. Mbay, ñu lay nuyu.
Waaw Kaliphone.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu avant tout, di la ñaanal wér ak gudd fan.
Bisimilah, ñu lay fay.
Di la ñaanal jàmm ak salaam, ndax Kaliphone vraiment xam naa ni preuve bu leer moom ku ko bëgg nag ka jaare si yow. Li nga wax Adamo yépp, Adamo yépp lu muy wax day duur. Adamo du wax ko du dëgg. Adamo du wax ko du dëgg tey, du wax ko du dëgg suba. Yow yaa nekk ci dëgg, li nga indi mooy firnde bu leer bi. Adamo xam na ni yaa ngi live te li ngay wax ni argument bu leer naññ la, moo tax mu noppi waxu si lu si jëm. Adamo day duur. Waaw, léegi nag Adamo moom mënu fi nekk di yàq der Baye Ndiaye, di yàq deru doomu aadama yi, naan dugalal lan ma 1 million, ah, te wane ko si Adamo loo ko mën dugalal si noonu dafay wane ba ñëpp xam ko. Adamo day duul de, Adamo duulkat bu mag la, man maa ko wax man. Waaw, waxu Adamo nag ku si dóor su doom yaa ko teg sa bopp. Waxu Adamo man duma si dóor sama doom de, ndax Adamo gémmiñam bu tooy boobu na yaa na laala. Adamo lépp lu mu wax day duul. Adamo duulkat la, taskatu mbokkal, day tas yaakaar. Adamo day jaxase Sénégal. Adamo bu banque rek benn am ba nga xamante ne rek nga xaar ma jéngal tuuti Sénégal, jéem a xool nan laay ay xaalis, comme que dafa jàpp ñun ñi ay ngaaka lañu. Te xam ne ñun bu ñu yeewu boobu yaayam si boppam juddoogul, doomi xaraam la, day duul. Jeex na.
Jërëjëf, merci. Bib sa ñëwal, jërëjëf. Man daal tëkku naa ko te du andi lii. Xam nga lu bon, parce que dama gis depuis suba léegi nit ñi di saaga Baye Ndiaye di naan, parce que man sama bopp démb en plein live dañ mel ne vidéo ma lii dégg audio yi, ma ne ah kon Baye Ndiaye lii la bëgg ku koy saaga, man sama bopp. Mais ba ma paree live la seetaan affaire bi, ma ne day dul. Kii Bibi Star xaw ma lan, ubbi sa micro kooku.
Waaye ça va, na ngeen def?
Ñu ngi sant borom bi.
Alhamdulilah. Bon, dama doon kii rek tuuti si li nga wax, mooy cadre kii bi, Adamo bi.
Waaw.
Parce que je me dis que bu fekkoon tey que kooku da ko envoyé woon xaalis bi, du doon play kii audio bi carrément di ko wane ci live bi déjà. Ndax dina ko def ci sutura, génn comme il a l'habitude de le faire quoi. Day génn def vidéo ne non, cas bi dégg naa nii la demee, nee la demee.
Tima, ñëwal.
Kali, tonton Kali, yaa ngi si jàmm?
Waaye alhamdulilah.
Moom dama lay poser question ba pare, yow ban classe nga bàyyi jàng?
CM2.
Yow boo amoon bac toj fi, parce que yow analyse bi nga am ni ñun amuñu ko. Je te le jure. Sénégalais yi kañ la ñuy yeewu ci Adamo? Adamo bu banquee taal laay fam du ne mu wax ko ay maanaam yow déjà yow li nga wane nii rek preuve yi ñun bàyyiwuñ ci woon xel. Te sànq bi may seetaan live bi laa ni xel jëriñul lu dul xalaat. Sénégalais yi yeewul leen, Adamo du nitu fii, barke yonent bi. Man moom Kali yow rek laay topp, yal na sa jàmm yàgg. En tout cas sénégalais yi yeewu leen ci Adamo. Adamo xaalis lay ut, day business. Xam na ni biti moom du mas a yëg ci live am, li mu yàq deram bi, li mu ko yekk fii, kañ la biti di yëg ci live am wala ay mbokkam di fa yëg? En tout cas daal moom yeewu dina moom, man Kali rek laay topp.
Merci.
Nekk ci jàmm.
Merci. Man de dama ko défier, damaa ne damay tëj sama compte tey, bu ñëwee mu andi leeral ka jot na. Abdou Guité, ñëwal. Abdou Guité.
Kali.
Oui.
Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar.
En tout cas man mas naa ko wax. Adamo moom, Sénégalais yi dafa jot ñu jël seen xel ngeen xalaat, ubbi seen xel di xalaat, di analyser comme qualité mu koy defee, parce que xel jarul lu dul xalaat. Suñu borom bi dafa sàkk doomu aadama.
Ñu ngi lay déglu.
Jël xel def ko si ñun. Képp ku dul xalaat si li muy wax bii laay dina sànq sànq say mbokk, dina sànq sànq say mbokk, sànq say nit, tas sa famille. Pourtant Kali li mu def tey dafa jël xelam rek xalaat. Donc ñun aussi dafa jot ñu jël suñu xel di xalaat, di def ni Kali. C'est important parce que tey boo xoolee famille yi bëri tas nañu, ñu bëree seen àdduna tey yàqu na, te Adamo moom moo ko yàq. Donc Sénégal yi nañu yeewu di xool, di xalaat, xàmmee li baax ak li bon. Adamo moom boo xoolee mën naa ne kër yi mu tas, famille yi mu tas, kenn xamul nu mu toll. Donc jot na nag ñun Sénégal yi ñu xool baax li ñuy def, xam baax aussi nan la ñuy taxawee, bañ dugg si Adamo façon game bi mu ñuy woo, parce que Adamo game bi mu lay woo, boo si duggee yow yaay perte rek. Kale man daal loolu laa amoon li mu si apporté quoi.
Jaajëf, merci. Amina Ba, ñëwal. May këpp xaw ma lan kii si kaw, ñëwal.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay fay.
Sant Yàlla. Déjà Kali, on te remercie ci éclaircissement yi nga indi. Mais man sama bopp jàpp naa ne Adamo moom si boppam leeraloon na lépp. Bu demee ba ne Baye moo ko ne dama lay fay nga changer argument, ba bàyyi ngi seetaan fi mu toog, mu ne xool leen, bàyyi ma ne naa daf may yónnee Wave ma changer argument, léegi ñu xool ndax dina yónnee. Léegi moom bàyyi wax ko loolu, bàyyi ngi toog di seetaan di déglu. Ba pare bàyyi ngeen foog ni bu doon dëgg bàyyi dina ko yónnee xaalis bi. Mais dañuy waxante dëgg, ki la ne dama lay fay pour ngoon changer argument, te mi ngi toog di seetaan, teewul mu fay la, te xam na ni yow seen deal yaa ngi ko mettre sur la table. Nañu waxante dëgg, génn ne si yi ngeen nekk, dee leen nangu dëgg te am ay nopp yu neex. Ki nga xam ne moo wax na ba pare fenalaat boppam. Adamo au fait il se ment, day wax ba pare contredire boppam. Donc sama gars yi, nañ bàyyi nekk benn nopp te seetal suñu nopp yi, ay noppi gor lañ yor, te bàyyi Adamo mi ñuy dooleel ngir Yàlla war su loolaa leen di ñaan. Ña fay dem di ko tapateel ak di dugg ci laay man xawma lu leen dal. Ngelawaay, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen te ngeen bàyyi Adamo mi ngeen topp. Baaxul, santul Yàlla. Ku yàq sa moroomu Aadama moom, wallaay xawma lu jara topp ci yow. Loolu rek laa amoon la ma ciy sànni.
Jaajëf, merci. Une Sénégalaise, ñëwal.
Kali, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Dama lay remercier ci nga leer ci li nga leeral kaa bi, parce que ñun démb ñoo ngi nekkoon ci live fu Adamo bi mu nee jot na 1 million yi. Man lu nekk yàq naa ko Baye Ndiaye en fait, parce que man mënuma comprendre nit ñëw yàq leen keteme, waxal leen lu nekk ci àddina, ngay jël 1 million di ko yónnee. Léegi yow bi nga leeralee nii laay doog a xam ni moom en fait fen yi mu fen ci li mu njëkk a wax ci cas bi, kon donc loolu ay fen la. Bi mu demee ba ci biir xam ne ay fen la, mu bëgg a setal deram, maanaam rafetal deram, moo tax mu ni Baye fay na ko 1 million pour mu indiwaat beneen version. Donc moom fen yi mu fen yooyu la doon nëbbee ak version démbam bi. Donc ñun dof yi, ñun ñu topp ci di ko tappateel ak di mayi kër rek di def yooyu, fekk ni duul katu ndaanaan la. Man daal franchement xamatuma lu ma war a wax banaa àddina. Chapeau à toi daal bi ñu leeralee kaa bi, te Baye Ndiaye nga baal ñu àq, ndax démb man lu nekk yàq naa la ko.
Jaajëf, merci. Max, ñëwal.
Waa tontoo Kali.
Ci loo ne?
Waa tontoo Kali, li nga sañ sa tiina tiit bu tekki tiiñal Adamo.
Ah, man de dama ko défier, teg 1 million ak lu teg. Bu ñëwee ma tëj sama compte tey.
Instant bi ak li nga sañ sa boole ko Adamo, jox ko gàcce national nga ko jox instant
Man de dama ko ne bu wane Wave am rek, wane ne que hier il a reçu si compte Wave am, waxuma la 1 million de 500 000 kese, ma tëj sama compte TikTok. Bu ma ko tëjee fekk leen ma fi saaga ma. Bu ñëwee bu kiiwee, man sama Wave am na xaalis, mais mën naa ko ne 1 million ak lu teg yëpp moo ko moom, barki yonent bi.
Lii kañ lañ koy Waa léegi suñu ndam li kañ lañ koy féetee?
Ah, yow tamit.
Ah.
Adamo xam na ni bu amoon preuve.
Lii dañ koy féetee. Ana waa kii? Tim Kali.
Waa Team Kali.
Nañu feetee lii.
Ah, Yàlla baax na. Adamo bu amoon preuve kenn du dégg tey.
Adamo ci
da nga mën a fen, nee nga di nga tëj sa compte, tëjal sa compte. Yooyu lay def. Man saaga xulowuñ, dama ko wax rek lu leer.
Adamo lan lay wax waa koñ bi?
Ah waa, bàyyi ko foofu. Sénégalais yi ko gëmoon sax kay ba di saaga ñee, loolu mooy problème, parce que ñu bëri gëmoon Waaw, jërë ngeen jëf.
Waa ji yaa jara àndal. Yaa fi ne.
Merci. Une Sénégalaise ñëwal. Eh Jazz, maa ngi kontaan.
Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Amina. Aha.
A Kali, a weltanama, Allah ne seedi.
A jaaraama.
Kali, danga taxawal Sénégal, taxawal adduna bi yëpp laay wax. Kali, barke Rasulullah, xoolal depuis démb ba léegi wala barke démb ba léegi suñu xel dalut, mais bi nga taxawee tey génnee ay profil leer nañ, suñu xol a sedd, barke Alquran. Gis nga man boo talee sa live, boo xoolee sama maa yónnee woon say photo, say ñeenti photo maa la yónnee woon. Boo talee sa live, wallahi azim, damay dagg sama lépp di la seetaan, barke Alquran. Ndax xam li ngay def dafa am sens, def ne dafa am sens ba pare ku ko dégg di nga dégg, di nga xam ne lii réellement kii yow doo tricher, doo def yëfu naafiq. Bu la neexoon tey nga fare fu la neex, fare fu la neex. Maam barke Alquran karim. Ci kaw ci kanam te lu baax sall ngaar lam tool Bourguédé.
Merci.
Xonoma ala min beltima no feewi.
Ndoof ñëwal, merci.
Min les.
Mais Kaliphone.
Naam.
Li nga wax mun nañ ko nangu ne Adamo day fen, mais yow tamit da ngay fen parce que li ngay wax amul wa dara lu la si leer.
Waaw.
Amoo si yow dara lu la si leer. Tey Adamo tey bu nekkoon dafa xëy xool suba suba rek mu ñëw toog ne affaire yaa ngi ne, yow lan ngay wax?
Waaw, léegi xam nga Ndoof.
Non, Yàlla nee na Xam ne daf laa leer.
booy wax ma laaj kay, danga ma laaj.
Yàlla nee na booy wax da ngay wax wala leer, mais yow li.
Ndoof, danga may laaj, da ngay tëj sa data bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Képp ko munoo ma laaj ba pare bëgg ngay dër di ubbi sa lëfal ndey bi di dul doomu xaj. Yow nit nga, sa xel bi xanaa sa tuunu ndey bi la toog. Adamo nekk ci TikTok bi, ma dugal vidéo depuis tey suba, ma défier Adamo ne bu génnee wane compte Wave am ke jot na 1 million, ma tëj sama compte TikTok. Adamo dina ma may une minute. Adamo ma génn def live, nit ñi partagé ko. Adamo live na ba wàcc na, taalu live am, deful vidéo. Xanaa sa tuunu yaay bi ngay déggee, doomu xaj. Man dama bëgg nit koy am ndeyam xel, doomu xaraam yi mel ni yéen, yéen a tàddal ndey Sénégal. Xel dañ ko bëgg si nit. Adamo mës nga ko gis mu noppil nit? Nga xam ne si réseau bi man rek la teg bët, man rek la yàqam sama fen ak sama duul. Nit dina ñëw défier Adamo si réseaux sociaux, nga xam ne une deux trois mu génne naan gars yi kii ma woo, gars yi audio déglu leen. Kan la Adamo di suturaal si biir Sénégal? Man mii dinaa def vidéo depuis 8 heures si suba, posté ko sama compte TikTok, mu ngi si 100 000 et quelques vues. Mais doomu xaj yi mel ni yéen, yéen a tax ñuy tuumaal yenn góor ñi. Da nga ànd si kon mu ngi dóolal béti parce que ma noppi bañ a duulal béti. Bu dee luñ ma fayutoon la, damay andi preuve que béti dafa njaaloo. Ñu wax ne ko da ngay duul, kenn fayu la, génneel preuve yi. Da ngay fen. Merci Demba jaaram. Da ngay fen. Nga dugg fii naan Kali da ngay fen, may naa la loolu garaaw, mais nga bëgg toog naan bu génnee suba, lu muy xaar ba suba. Ahmed Cissé si boppam dama ko audio, Ahmed Cissé audio Adamo. Nga xam ne Adamo ak Ahmed Cissé souvent guerre la. Ahmed Cissé ba mu audiowee Adamo, Adamo bu amoon dëgg da koy capture ne Ahmed Cissé lii du preuve, Kali aw ma jotam, daf ko koy yónnee. Rawatina Kaliphone tey toog àdduna des milliers de personnes, mu ne Adamo bu wanee compte Wave am que hier il a reçu à 23 heures ou 22 heures et demie montant de 1 million ou de 500 000 venant de numéro ak ku mënti doon ci àdduna sax, ma tëj sama compte TikTok, ma waat ko ci weeru koor gi ñu nekk. Xanaa maa dëgër fit, maa si am preuve. Ma tegal la audio fu Adamo di waxee ñu ne ko jot nga, mu ne jot nga. Te audio bu mu ne jot nga, loolu audio la, mais si live bi nii rek la def te ñu dégg mu ne waa jot naa. Damay ñëwaat foofu s'il vous plaît, xool leen fii foog ma ñëwaat fi pour ñii di déggee tuun doomu xaj yi mel ni yéen, yéen a tardel Sénégal. Ay nit duñu liggéey di leeral, ngeen di ñëw di gën a tilimal, ay dof ngeen. Taat ngay déggee.
Déglul fii. Xool leen fii.
Damay ñëw ci Miss Ndiaye.
Xaaral ma avancé ko.
Nee na lii leen.
Gis ngeen, seetaan leen fii, mu ngi nii di wane ay preuve que am na ku ko bind démb WhatsApp. Waaw, ni mu taalee live am di wane am na ku ko bind WhatsApp, na taalee noonu live am ne lii compte Wave bee ngi ni jot naa 1 million, na ko def. Na taal live am wane WhatsApp am ne hier à 23 heures numéro sangam sangam di 78 wala leneen muy audio wàcc na. Parce que audio bu wàcc démb, boo ko liiree da ngay gis ñu ne la mercredi. Audio bu wàcc dimanche passé dañ leen di dimanche. Audio bu wàcc juillet dañ leen di juillet. WhatsApp du fen. Dama ko défier. Déglul. Doomu xaj. Mu jëmm di wax ngeen di.
Mbaa leer na message bi te du moom kese de. Ah ah, du moom kese, du moom kese moom bind de.
Déglu leen fii. Xam nga lu mu leen bëgg leeral? Ba mu play audio, Mamata, tëj sa micro s'il te plaît. Ba mu play audio, ngeen dégg audio bi, Baye Ndiaye ne ko jot nga. Da ngay dégg vite fait jot naa en audio, mais Adamo jëlul téléphone bi audio ko ba ne jot naa. Fan la ko waxee? Du ngeen sentu yéen, du ngeen nekk ay nit. Déglul.
Léegi nag.
Déglul.
Damay def entre parenthèse, maanaam am lu ma waxtaan léegi léegi nii, parce que xam nga lu tax man nag kaay ma wax la gars yi de, xam nga lan moo tax neexumaa xeexal? Parce que man ay preuve laa yor, ci laay dox. Gars yi nag dañuy tarare rek, Adama fenkat la, duulkat la, lu mu wax bu leen ko gëm, Adama ko kat ndeyam la, day yàq der. Ngeen naan waaw, ma seetaan leen rek, fekk Adama moo nekk ci dëgg. Da ngeen maa xamul, da ngeen a dof rek, da ngeen a xamul boss day néegi moo tax xamoo leen ma de. Yéen après ngeen may xam, billaahi, après ngeen a xam kuy Adama. Léegi nag damay ñëw ci.
Xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii, xool leen fii. Mu ngi naan am na lu dugg.
Damay ñëw ci.
Xool leen.
Am na lu dugg de.
Am na lu dugg. Gis ngeen.
Gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Xoolal sa téléphone, am na lu dugg. Gis naa ko, gis naa ko bi audio la. Fan la téye téléphone ba audio ba ne gis naa ko, gis naa ko? Fan la demee vérifier Wave am ba ne gis na ko? Kañ nga nekk ay dof? Dafa play audio, xoolal sa téléphone. Lan la tontu? Gis naa ko, gis naa ko. Kañ la bës? Mais téléphone am bii lay live non? Bii moo am WhatsApp. Dafa play comme ni ma ko téye nii, dafa play. Bii moo am WhatsApp. Exemple, man bii moo am sama WhatsApp. Dafa play audio Baye Ndiaye bi daw ne xoolal sa téléphone. Audio bi continuer, gis naa ko, gis naa ko. Kañ ngeen gis mu yëkkati téléphone bi def ko ci gémmiñ bi, bës loxoom ne gis naa ko, gis naa ko? Xanaa boo nee gis naa ko, gis naa ko, di nga ne nit ki sax merci. Lu mu programmé la, audio bu mu teg la. Seetaanaat ko bu baax, dama la koy mayaat dernière pour ñi am xel nag, waxuma ñi di waxee déggee tuun.
Damay ñëw ci am na lu dugg de.
Déggal fii, xoolal fii, xoolal fii, gis naa ko bi.
Gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Gis naa ko, gis naa ko, bopp rek la yëngal, bopp rek la yëngal. Fan la jëlee téléphone audio ne waa gis naa ko, gis naa ko, merci wala jaajëf? Wala fan la jëlee dem xooli ji Wave, est-ce que jot na? Bopp rek ngeen gis ko la yëngal, bopp, bopp kese la yëngal, bopp ne gis naa ko, gis naa ko. Te pourtant audio bu dox la. Est-ce que da ngeen gis mu xëcc téléphone ne gis naa ko, gis naa ko? Écoutez encore dernière fois, ngeen ñëw dof yi ngeen dof.
Damay ñëw ci.
Xoola fii, xoola, xoola fii, xool leen fii rek. Xaara, xaara, xaara ma dindi.
Damay ñëw ci.
Xaaral ma dindi image bi comme ça mu gën a leer seen bët yi. Ok, xool leen fii.
Am na lu dugg de.
Xool leen fii, gis naa ko, gis naa ko bi. Xool leen gémmiñ bi, xool leen.
Gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Gis naa ko, gis naa ko. Waxul ci live bi sax gis naa ko, gis naa ko. Bopp bi rek la yëngal. Te pourtant da ngeen dégg audio gis naa ko, gis naa ko. Da ngeen dégg audio gis naa ko, gis naa ko. À ban temps la jël téléphone am ba audio ne leen gis naa ko, gis naa ko? Fan ngeen gisee fu mu xëccee téléphone bi audio?
Ne gis naa ko, gis naa ko. Fan ngeen gisee fu mu dugg compte Wave am daal di vérifier pour xool est-ce que jot na ak ñaata la jot? Ba mu waxee loolu, gis naa ko, gis naa ko, si la pare wax ci. Dernière fois nag, pour ñi amee xel nag, dof yi wax ma ak ñoom. Gis ngeen?
Gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Leer na. Audio la play, audio bu yàgg la. Waaye ji ne ko xoolal sa téléphone, mu tontu woo ko ne gis naa ko, parce que bu continuer woon dina wax mais li nga ma yónnee kañ la kii daal li moo tax mu arrêté ko foofu. Leer na non? Dernière, gis naa ko, gis naa ko. Ay dof taxaw. Déglul, xool leen fii.
Damay ñëw ci.
Xool leen de, xool leen, xool leen fii ban moment la jël téléphone bi déglu audio bi, ak ban moment la audio, ak ban moment la dem ci Wave am pour xool ñaata la jot ak ndax gis na. Xool leen fii, xool leen, xool leen, xool leen, mu ngi sóoraale. Xool leen, xool leen fii.
Damay ñëw ci am na lu dugg de.
Am na lu dugg. Xool leen, xool leen fii.
Gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Gis ngeen, mu pare si, mu pare si. Leer na. Mais buñ la audio yi ne xoolal sa téléphone, te voix bi am na voix bu may jox. Voix bi, xoolal sa téléphone, am na voix bu may jox, du voix wu Baye Ndiaye. Damay bañ tuddati feneen, mais voix bi voix wu feneen la ma jox, lu mu créé la. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour ñi nekk ay nit ngeen déglu, s'il vous plaît, pour dernière encore fois, s'il vous plaît, ngeen déglu, s'il vous plaît, dernière, dernière.
Léegi nag billaahi après ngeen lu mu wax bu leen ko gëm Adama ko pare ngeen sa jëkkër, maanaam du mu fiir ci Baye Ndiaye la war a arrêté, maanaam doomu aadama du maanaam béti ci boppam dafa fiir, fiir gi mu fiir ci Baye Ndiaye la war a at may xam.
Loolu la.
Billaahi après ngeen xam kuy Adama. Damay ñëw ci.
Déglu leen fii ba mu play audio bi, voix bi di wax beneen voix la. Déetawaay ba kooku audio wee ko ne xoolal sa téléphone, waroon na téye téléphone bi moom it, mu jël loxo bi mu bës daal di audio kooku ne gis naa ko, gis naa ko. Ngeen di koy gis en direct. Te balaa gis naa ko, gis naa ko bi, waroon na dugg ci compte Wave am ba vérifier ji ñaata la jot. Bu ko defee mu ne ko gis naa ko, jaajëf, merci. Déglu leen. Gis ngeen?
Damay ñëw ci am na lu dugg de.
Xool leen fii, xoolal.
Gis naa ko, gis naa. Léegi nag.
Bopp rek la yëngal, te pourtant audio bu ñu play gis naa ko, gis naa ko. À ban moment la tontu gis naa ko, gis naa ko? À ban moment? Je demande. Presque si kaw ñëwal, après Soña nga ñëw. Pare naa si pour ñi di déggee taat aw ma seen jot nag.
Tonton Kali, ziar.
Dool di ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi.
Looy moom leer na nañ, ndax moom Malick naa moo koy message, moom moo ko tontu.
Doon waaye daal xam naa ni.
Audio la, moom moo tontu audio bi ne gis naa ko, gis naa ko. Moom sonal nit ñi. Siiw nag moo metti. Man mii des fois damay tiit, wallaahi. Dangay xam ne nit bu nekkee si yoon, buñ la bëggee faxatal, dañ lay faxatal.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi ñëw. Maaleykum salaam.
Mënuñu si dara, mais nañ bàyyi jàmbur bi mu sëy sëyam.
Jërëjëf sëñ bi. Sëñ Fallou, xaaral tuuti, s'il vous plaît.
Yàlla tuddoon na Yàlla tuddoon na ñoom ñaar seen diggante ba pare. Mënu nit mënu ci dara. Bu Yàlla ne waaw, nit doomu aadama mënu ci dara. Su tracé nga effacé, nga tracé am effacé, dalay éliminer, daal di continuer chemin.
Jërëjëf. D'accord.
Ñu bàyyi ñu ñaanal ñu dund seen dund.
Jaajëf. Merci. Jaajëf, merci, jaajëf.
Doo togg sa bopp.
Maam Jaara, dugg nga ak biir bu bëri. Soña, ñëwal vite fait, après man na tàggoo foofu sax dem sama yoon.
Asalaamaaleykum tonton Kali, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di la ziar. Di wax ne kontaan nañ si dalal bi ñu dalal comme d'habitude rek. Fi moom suñu kër la. Macha Allah, sa liggéey bi am na solo. Mais man point bi may ñëw rek mooy nit kooku may bañ a tudd muy Adamo, koo xam ne apporté wul dara société bi lu positif. Franchement, man je me dis que ne ñi fay dem sax di fa abonné wala di topp ay live plus de 30 000 personnes, Alors que waxul dara lu am importance, lu wili pande vie wu jàmbur yi amul benn sens. Ñun li ñu soxla ci suñu dund en tant que jeune mooy comme ay genre Jessica, comme genre avocat yi nga fi invité woon démb, mu apporté na loo xam ne c'est positif, war nañu mën a jëmale kanam, mais pas téléphone def na lii, def na lii, diw wax na lii, diw amul sens. Ñun lu ñu tardé rek loolu bokk na ci. Te su ñun ngay gis ñu dem abonné di ko dooleel, di ko seetaan matin, midi, soir, amul benn sens. Baye Ndiaye, Aziz Ale Ndiaye, famille boobu, man je me dis que fii seen dayo tollu waruñu mën a sikk ak Adamo wax, d'autant plus que c'est une personne ba nga xam ne du téye secret. Loo wax ak moom ne la mi ngi nii, preuve ngi nii, di la weer. Man je me dis que nit ku lay weer en tant que une personne publique, en tant que une personne ba nga xam ne ñëpp la xam. Aziz Ndiaye, il est connu, Baye Ndiaye, il est connu, Betty tamit même chose. Donc lan ngay sikk ak genre nit yooyu ay wax ba ay mi ngi ne gis naa ko, gisuma ko di si am pour lan? Adamo ñit ñi ñoo ko may, ñun sénégalais yi ñoo ko dooleel ba pare bu subaa ñun ñoo fi toogaat di ko saaga naan amul sutura, amul nangam, alors que ñun ñooy dem di ko exposer suñu vie ba pare. Le linge sale se lave en famille. Xawma kan moo jox Adamo kaa bi, mais kooku baaxul. Bu dee rakku Baye Ndiaye la baaxul, bu dee xaritam baaxul, parce que secret famille dafa am. Nit du lu xew sa kër rek ñu génne ko ci place publique, d'autant plus que jamono ji internet la ñu nekk, nit yi dañuy wax te li ñu wax du fi dañ. Jërëjëf Kali.
Merci, jaajëf. Kii yaa ñëwal vite fait. Mamata, ok. Kii yaa ñëwal bu dee da nga wax. Kii yaa dégguñu la de. Kii yaa dégguñu la. Mami Kii yaa dégguñu la. Bon, bref. Ok, donc il est 5 heures moins 10. Ñu tàggu leen. Lu ñu doon leeral, leeral nañ ko. Ñi comprendre, comprendre nañu. Balaa ñuy wax tamit, man dama défier. Waaw, te nag tunga ne du teew ñuy nataal. Kii ma défier génnul réew mi, ñàkkul connexion te mu ngi seetaan te yëg na li ma ko défier. Donc nag xujja xaw ma yaa ngi naan jël ma te defoo demande, yaa ngi naan preuve. Preuve lan nga am? Da ñuy tardal fii rek encore une fois quoi. Ah vraiment, ana balaa nga ne jël ma nga def demande, defoo demande nga bëgg ñu jël la, après nga bëgg taxaw fii naan vraiment jàpp leen si rek. Waaw, non, mu ngi noonu. Mais xanaa balaa ñu lay jël nga def sa demande ñu jël la quand même. Oh là là, am na ay preuve, am na ay preuve, ay ban preuve nga am ak foo jëlee preuve ak kenn xamul. Gisuma sa demande, donc ku deful demande mënuma la jël et puis mënuma la loqati. Donc mu ngi noonu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm noonu. Donc mu ngi noonu gars yi, ñu def noonu parce que xëdd dafa jot, il est 4 heures moins 5 heures moins 10, dem xëdd jeeg yooyu. Donc na Yàlla defal ñëpp jàmm. Yàlla defal ñëpp salaam. Donc sant ak ngërëm ñeel na leen. Fi ma defee daal mu ngi si internet bi. Kali xaaral, non lu may xaar, non dama war a dem am lu ma lekk, am lu ma naan, lekk gu ma sama ci rek soow te il est moins 10, mu ngi noonu. Donc may leen ma loolu. Donc Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ah jërë ngeen jëf. Comme tous les soirs, rien que la vérité, dëgg rek. Man xuloowuma, saagawuma, xasuma kenn. Dafa am ku génn ne yónnee nañ ko 1 million, am ku génn teg ay audio. Man it ma nekk si TikTok bi, ma génn ma ne la yow mi teg audio, woneel audio yi. Xanaa yomb na. Audio kay boo duggee sa WhatsApp nga def nii, di nga ne gars yi lii lan la, da la koy bindal, da la ne mercredi ou mardi 22 heures nga play. Wala Wave, boo defee nii sa compte Wave dinañ leen ne reçu temps nga reçu, ban heure, ban jour, da la koy wan. C'est simple comme bonjour. Boo ko amee bismillah, boo ko amul nag mu ngi noonu. Xujja ab xabi yow mi naan wala j'ai tous les audios, dama nga taal sa TikTok nga teg foofu audio yi nga partagé ko. Nekkal si jàmm rek. Donc la famille, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Donc jërë ngeen jëf. Allez, à demain inchallah, ah c'est dans la joie et la bonne humeur comme tous les soirs. Ñun xuloowunu, Khoudia Baby, bàyyil ma may la nga dugg saaga rek, après nga dem.
Déglu ma.
Waaw.
Ça va, Kali?
Oui, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant borom.
Au fait, man dama gis discussion bi Baye Ndiaye doon def ak Adamo. Loolu c'était juillet en 2023. Adamo daf ko doon ñaan xaalis.
Juillet la woon, xam nga si lu bari yow.
Waaw, léegi bi mu koy ñaan xaalis, Baye Ndiaye faalew ko. Adamo, man gis naa discussion yépp, même audio yi mi ngi ci man.
Yàlla xam na ni juillet la, wax nga dëgg, barke yonent bi.
Juillet la. daf ko doon Ñaan xaalis, Baye faalew ko, mu topp ko nankaam: "Père, s'il te plaît, dama ko soxla, dimbali ma père, ngir Yàlla jox ma xaalis."
Déggoo li ma la wax. Yàlla xam na ni li nga wax moo am, juillet la. Yow, yan audio nga yor yow?
J'ai toutes les preuves. Bi mu ko naan jot nga si, mu ko naan waaw, gis naa ko, yooyu yëpp.
Mën nga ma ko yónnee nii?
Bien sûr que oui, mais danga may message sur.
Non, dama lay wàccee nii, ma jox la sama numéro WhatsApp.
D'accord.
Ok, wàcceel. Ok, ba nga waxee juillet la laa xam ne feno juillet la. Lu leer laa la wax, man dama si am lu leer. Voilà, Khoudia, sama numéro WhatsApp 77 121 30 24. Gaa bindal leen ma ko, may épingle ko: 77 121 30 24. Bi nga ma nee juillet la laa xam ne dëgg la, juillet la. Yàlla xam na ko, lu leer. 121 30 24. Yéen ñi, attends, xaar leen, may leen ma tuuti. Keneen ku ma woo nag dinaa la bloqué. Khoudia laa bëgg mu yónnee ma audio vite fait, bu dee yor na audio yi moom it, parce que waat na ko. 121 30 24, sama WhatsApp a ngi noonu, yónnee ma audio yi nga yor. Yooyu de xam foo ko jëlee. Waaye moom juillet bi moom juumoo, juillet la. Ça moom je suis d'accord avec toi, juumoo, Yàlla xam nañ juillet la. Waaw kay, xaw ma ndax gelu aadama nga woon nag mu partagé la ko, mais juillet la woon, juumoo. Waaw Khoudia, yow rek laay xaar nag. 77 121 30 24, 77 121 30 24, yow rek laay xaar, doomu ndey. 121 30 24, doomu ndey. Piège la, waaye yàlla na nekk piège, yàlla na nekk piège. Jée ñu naan piège la, yàlla na nekk piège, yàlla na nekk piège, yàlla na nekk piège. Man kay piège la. Ku la yónnee audio nga toog fi di déglu, bu dee piège la, ana piège ba? Kalifa na si wax, Kalifa dañ ci saaga, ngeen ne piège, piège, yàlla na nekk piège. Ah kay, bu nee na dina kay, yàlla na nekk piège. Piège yónneewu ma xaalis, piège audio wu ma. Moom moo ne dina ko envoyé, na ko envoyé ak bu dee capture ko kay, ñu ngi koy xaar. Soxna ko jëm mu gaaw tuuti waay. Xëdd bi xaar ma nekk di man am lu ma xaar, xaar ma tee ko si pomme bi bon. Donc gars yi, ñu patienté 2 minutes, bu kiiwul nag ñu tëj sunu live, on n'a pas le temps à perdre. Numéro bee ngi noonu, numéro bi nga doon laaj, jox naa la sama numéro. Gars yi, bind leen numéro bi, xëy na le temps mu ko enregistré dugg WhatsApp. Xujja, askan bi yow la ñuy xaar. Épingle leen numéro bi, épingle leen numéro bi, épingle leen numéro bi. Xujja, numéro bee ngi noonu. Xujja nag dafa lu gaaw nag, le peuple te réclame. Juillet bi nga wax moom, loolu moom juillet la moom, xaw ma leneen lu stop, mais juillet moom daanu woo. Cey man yenn numéro yi di ma bind ay Brésil ak yooyu, ay góor Kali Sava ak yooyu, du yéen laa soxla. Xujja laay xaar. Ah. Xujja, gisaguma sa kii de. Li may lekk pomme laay lekk, pomme.
Sama gaay, si lu ngeen ne, Yàlla baax na. Ana ngeen laay, yéen a bëgg kaa yéen. Eh waaye man Sénégal yi jaaxal ngeen. Te ngeen ma jaaxal de. Ah, da ngeen ma jaaxal. Ey sama gars yi, yéen man jaaxal ngeen ma. Léegi luy seen problème? Kali taalal baafuli. Yàlla sunu borom. Dem leen tëddi, dem leen tëddi. Man li ma daan leeral daal leeral naa ko, li ma doon wax wax naa ko. Ah, Xujja, pour dire vrai nag, bind na ma quoi. Xujja bind na ma pour ñi yaakaaroon ni que day soob soobul. Wax dëgg fa Yàlla, contacté na ma. Ah waaw, contacté na ma quoi, wax dëgg fa Yàlla. Ah, mais mooy loolu, da ngaa baax, masha Allah, kenn du yéen. Kali yeewil askan wi. Ah, Xujja kay leen war a yeewi, waaye du man. Ah, mooy loolu. Mais bon, man moom xëdd naa pare, naan naa ndox et puis c'est tout. Je sais pas. Yàlla baax na. Kasongo yéena yàlla boobu la. Billaay man jaaxal ngeen yéen daal, kaa rek ngeen di topp. Wala nag ñëw la mu ñu nëbbu, yéen kaa ngeen di topp. Xaaral. Waa du ngeen tëddi? Ah, man ma toog fi nekk si leneen, yéen ngeen toog fi jël seen temps rek di seetaan. Ah, man Sénégal ni ngeen mel jaaxal na ma de. La ilaha illallah. Ah waaye tamit.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Yow tamit ba ma ko waxee naa la yónnee audio bu ma ko yónnee. Yow tamit. Man nga waxal de. La ilaha illallah, yow kon xamoo loolu laa ko wax, ma ne ko sëñ bi yow da ngay font yow kon xam yow yaakaar ne man ngaa kalaat. Gars yi, on se capte suba incha Allah, ah, parce que yeneen affaire ñëw fii, donc suba ak jàmm. De toute façon daal, man li nekkoon sama wax mooy Adamo dama ko défier. Dam ko ni audio bi ancien audio la, Wave dugul devant tous les Sénégalais. Donc moom nag bu amee preuve que Wave dugg na, jàpp leen date bi démb doon kañ ak ban heure la live, mu won leen ko. Audio bi tamit kañ la dugg, na leen ko won. On se capte incha Allah. Ma am suy ma nekk si tunnel bi démb nag, gis nga heure bi dama coupé, mais nelaw ma nekk si tunnel bi si la live 9 heures si suba wala 8 heures et quelque, daal di yégal ne Adamo da doon fen. Léegi nag maa ngi dugaat ci tunnel yi am yeneen. Jërë ngeen jëf, à demain wala ba si kanam peut-être ñu ñëwaat. Mu ngi noonu. Ah, Donc mu ngi noonu. Allez, on se capte. Au revoir. Et merci d'être là comme tous les soirs. Jërë ngeen jëf. Donc mu ngi noonu Ramadan. Donc on se capte. Peut-être je peux revenir à. Jërë ngeen jëf kii ah modérateur yi modératrices yi, kontaan naa si yéen. Jërë ngeen jëf yéen ñu doon suivre ah. Big up tout le monde. Allez, on se capte la famille. Fii la lépp di xoyom xoyomee, fii la lépp di leere. Adamo daal man défier naa ko. De toute façon xujja am na audio wala amul audio, man doo feeru audio sax gaaw, mais man dama ne sama compte dugalee ko rek si compte am. Déggoo ma ne dugal leen sama compte TikTok, dugal naa benn vidéo boo xam ne depuis tey suba la woon te liir na ko waxu si. Yéen a ngi may dégg. Portez-vous bien. Au revoir. Nu mu tuddati Kali léegi dafa muus, waaye yéen tamit, waaye yéen tamit man du ma daanu si piège. Ahmed si ji benn wala Adamo lay Ahmed si yooyu dama si daanu. Kali Kali bañ lay ko mes jokkoo daanu. Waaw, ku ne laay gis, ku ne ku ne ñëw, mais noo ñëwee rek di nga fekk fii koo xamante ni ancien gloire la. Juddoo ma tey suba de. La ilaha. Suma épingle bi ku ko dindi waay.
Waata loo wax ni ene nga.
Ma ne àdduna da ngay muus rek, maanaam nit ki bu la
Mais Adamo jàppoon ne parfois da ngay jum ci say wax.
Non, dama ne nit ki bu la jàppee dof nga gën koo jàpp dof. Ku jàpp dof. Ku jàpp dof.
Muy sa xarit ngeen.
Million la ak lu teg da ngay gëm. Waaw, de toute façon yàlla baax na. Génne naa keroog suukar koor nii nii sax mën naa génne suukar koor, mais après parce que sama Wave moom xaaral ma xool Wave lu si des bëriwul, Wave lu si des bëriwul, 684 000 bëriwul.
Dama banque temps yi. Temps yi ripaas dugul. Temps yi moom jarga bi dugul quoi. Temps yi jarga bi dugul dara. Ah, xaw ma rek lii lan la. Ah, gisoo temps yi, xoola temps yi, gis nga 684 000 mu ngi nii ci Wave bi. Gis nga ko, jarga bi dugul, gisoo 600 et quelques mille mu ngi nii ci Wave bi. Ah, ak millions yi ma téye sama poos, xanaa lii rek mun na korité 684 000 rek ak weer bu sori bi, lii rek mën naa si dépense su de en attendant. Waaw, Yàlla baax na, bàyyi leen ma, dee leen ma seetaan rek, dee leen ma laaj leneen lu dul ay kalilooy liggéey. Yéen jàpp leen ci. Ah, bu leen di may laaj ay kalilooy liggéey. Ah, jàpp leen ci rek nag. Ah, Wave bi Wave bu Sénégal la. Ku ma bëgg di may ay asaka ak adiya, fii laay jël rek di bës. Xam nga ne Wave bi mënu ma ko utiliser France. Est-ce que xam nga loolu? Wave bi du dox France bi, Wave Sénégal laay sama numéro bi. Gis nga nii nii nii, ah, mënu ma ko utiliser fii. Yàlla xam na ko. Wave Sénégal mënoo ko utiliser France. Pour yenn nit ñi la kali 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 tey nii rek. Bu dee France fii la, bii ma yor nii, bu ma bëggee jënd meew damay dem si boutique bi jox ko, ne ko jaay ma meew wala café. Soxlawu ma yére, soxlawu ma dàll, soxlawu ma dàll. Am naa yére, am naa dàll, am naa cap, am naa t-shirt. Jaay ma bonbon, jaay ma gerte, ceeb am na, dawlin am na, lépp am na. Sant rek, jarul daw bay daanu. Yàlla baax na quoi. Kon bu leen kenn ñëwati nag nan kali kali kali. Arrêtez quoi, hein, arrêtez s'il vous plaît, hein. Il faut essayer de faire comme Kali. Fu ñu la fekk sa poos. Waaw, maa ngi lay jël doomu ndey, xaaral. Waaw. Wuy sama ndey, lii duma ko ree tey. Wuy yayooy, Adamo mu ngi audio. Wuy sama ndey.
Mi ngi noonu laay faatal, dégg nga.
Ah.
Après nga ne lii moom ay montage la, du ay wax, dégg nga. Yow yaa ma xamul, mais Baye Ndiaye xam na man may kan. Fexee la Loo ciy defati ba pare.
Connected.
Wuy.
Wala moom mu jéem laa yónnee benn audio nga xool, dégg nga. Ok, comme que ba nga déggee ripaas ba tey, ba nga déggee ripaas ba tey, da ngaa tiit parce que yow ripaas lay dundal ak xaalis. Serigne Babacar seede na bu ma nammee def live yow Kaliphone di la tontu ci ay détails. Man ñi ma amoon fu wax maa ngi wax ak ñoom, man aw ma sa jot. Yàlla naa suul sama ndey, man maa la ko waatal. Audio yi pale ko fu ne, Serigne Babacar nag seede na ko. Da nga xamul rek. Kali, man du ma la may visibilité nag, doo yow du man. Kali du ma sa morom. Visibilité doo ko am ci man. Yow laay fal ba suba di wax rek, man may job li may job. Ah waaw, ah waaw, bul bi maa ko yore de, nu ma neex laa koy tourné man Adama, nu ma neex. Yow ngay tarara yi rek doo ci mën dara. Salaamaaleykum waay.
Adamo nag, Adamo nag maa la mag. Adamo de moo dem defari benn montage. Déglu leen lu mu wax, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de, maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara. Lii dal vidéo ma la yónnee, Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi, mais man naa ko du ma la tontu. Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax du ma génn défier la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee, xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa tur.
Mu Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saa yi ñun rek lañu yàkkamte quoi, mais taw feex, sant Yàlla.
Ah, kon baax na, kon jërul ma ci sori. Man tàntu man ñooñu du ma leen tontu sax, aw ma seen taa. Kaa bi nag moom close naa ko, débat bi tëj na, dootoo déggati ma wax ci kooku koy man maa la ko wax.
Ah non, Adamo, tegoon naa ni muus nga, ndeke yow muusoo. Adamo, xoola montage bii rek, audio bu yàgg fu mu ne Baye Ndiaye nuyu naa la, Baye Ndiaye tontu ko kii naa la, mu laajoon Baye Ndiaye si ay affaires yu yàgg, Baye Ndiaye naan ah dañuy tooñ rek. Mais boo ne Kaliphone mooy kii, Baye Ndiaye waroon na ne ah Kali day ruube nii rek wala Kali de ñu xam lu bees la. Adamo yaay dof dëgg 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 dëgg. Kañ nga audio Baye Ndiaye? Léegi-léegi ci guddi si 5 heures du matin Baye Ndiaye tontu la, te ku dégg xam ne biir wi oto mu ngi daw. Heure bi Baye Ndiaye war a nekk ci biir këramam di xëdd. Déglu leen Baye Ndiaye ba muy wax, te léegi la ma ko yónnee de, léegi la ko posté TikTok am. Adamo yaay dof dëgg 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 dëgg, yaa wéradi booy. Yow yow yow, kaay jébbalul may sa baay, saaga wu ma, xulóowuma, mais Baye Ndiaye buy wax da ngay dégg bruit ay oto yuy daw. Mais xanaa Baye Ndiaye heure bi 4h33 du matin dina nekk këram di waajal xëdd, weeru koor la ñu nekk, nit du dem fenn. Déglu leen montage bi, déglu leen, ma wax leen montage bi, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de, maa ngi lay woo sànq ba tey.
Lii nii si guddi si la Adamo moo nekk këram, déggu leen benn bruit. Day jël téléphone am, xoola audio. Léegi bu jëlee audio ba mu jëli ji audio Baye Ndiaye bu yàgg, daal di sélectionné, enregistré. Léegi lu gën a wóor, Adamo, bu dee audio bi tey la wala démb, ni nga jëlee photo Baye Ndiaye dugal ko sa TikTok, mais wonal Sénégalais yi sa compte WhatsApp wala comme nii nga won nit ñi. Xam nga tey a ngi nii, xool leen, gis ngeen aujourd'hui la lay bind 5h30, yeneen gis da lay bindal heure. Gis nga ko, xam nga Adamo moo envoyé nii, xoola da lay bindal heure, dugal ko sa TikTok. Dugalal bi nga envoyé Baye Ndiaye audio ak Baye Ndiaye boobu la tontoo audio, nga dugal ko sa TikTok. Barki alxuraanul karim doo ko def. Boo yow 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 ab dof nga di ndeke. Jàpp naa la si bee wax sénégalais que audio wuñ la, nga ñëwaat nga gën a daanal sa bopp. Bu fekkee Baye Ndiaye audio na la démb ak tey jii, yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad. Non, kon yow wéro li ngay toog di audio Baye Ndiaye. Kaliphone lenn la la défier, da nga toog devant tous les sénégalais. Adamo, xuloowuma de, da nga toog devant tous les sénégalais nga ne sénégalais yi Wave bi dugg na, nga ne Baye Ndiaye dugg na, dugg na. Kaliphone mu ne la dugal sa Wave comme ni ma montré léegi léegi sénégalais Wave, dugal sa Wave, dugal sa Wave, nga wone reçu 1 million. Loolu laa la laaj. Ni nga jëlee photo Baye Ndiaye dem publier ko sa compte TikTok, loolu yëpp day yàggal. Li ma la laaj c'est simple. Démb jot nga Wave 1 million, jëlal loolu kuppati ko ñu gis. Hier moo nekkoon mardi si guddi à 23 heures, reçu 1 million. Même bu dee du Baye Ndiaye moo la ko envoyé ak numéro Wave bu la mënti yónnee ci àdduna, loolu rek laa la sant. Beneen bi tamit, comme Baye Ndiaye dala audio démb si guddi ne la xaaral ñu la koy dugalal, après mu audio wàlla ne la jot nga, postel ni loolu sa TikTok. C'est simple. Temps bi nga jël dem di monter ji def vidéo Baye Ndiaye bi sa compte naan kon leer na Kali ripaas laay wër, lii yëpp ngay bind ak di audio. Ay sa saa boo daanoo nangul daanu nga. Man dam la waatal ci barke alxuraanul karim, boo ma tegalee loolu, bu fekkee du ma tëj sama compte TikTok, yàlla bu ma njëriñu sama àdduna ak sama laaxira, sama àdduna ak sama laaxira. Léegi déglu leen nu mu monté audio bi, déglu leen fii, déglu leen, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de, maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Mais boo audioé Baye Ndiaye ne ko maa ngi lay woo sànq ba léegi, Baye Ndiaye war na la tontu ne la Adamo dama jàppoon wala nekk moon en ligne, parce que yow da nga ko ne yaa ngi koy woo sànq ba léegi jotoo ko, moom waru la tontu lu xew. Li mu la war a tontu mooy Adamo nekk moon en ligne, wala Adamo dama doon naafila, wala Adamo dama jàppoon. Loolu mooy lu cohérent. Boo yow wéro, yow ko yeb Ñun ngay defante de ñun si affaire kii. Yow xale nga nag yow, waaye yow booy lii nii sax bëgguma kon, waaye boo poussé naa la ngay dem di monter ji di dugal sa TikTok. Déglu leen, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Waaw.
Du dara, lii dal vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi may man naa ko du ma la tontu.
Waaw.
Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax du ma génn def yee la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saay, ñun rek lañu yàkkamte quoi, mais taw fe.
Gars yi dañuy tooñ, mais Kaliphone tooñul Baye Ndiaye. Adama wéru. Lii lu yàgg la woon, ay nit doon di wax si ñoom Baye Ndiaye affaire lamb jeeg, ay nit dee nañ seeg patati patata. Lamb ji passé, ay nit toog naan ñoom Baye Ndiaye nit bu deewee pati pata, mu ne nit ñi dañuy tooñ. Mais Kaliphone tooñul Baye Ndiaye, saagawu ko, xasu. Lu rafet la wax si Baye Ndiaye, lu rafet la wax ci béti. Kon boo demee nga ne Baye Ndiaye moo la audio naan gars yi dañuy tooñ, yow da nga ko ne Kaliphone mooy kii, munoon na la ne Kaliphone daf may tooñ. Mais gars yi dañuy tooñ, gars yi dañuy tooñ veut dire beaucoup de personnes qui parlaient. Kañ la nit ñi waxoon? Mooy làmb ji ba amee nit ku dee. Yow yaa wéradi. Neel ki la defaral kii bi montage bi, saagal ndem waay, ne ko booy kattal waay, togal sa waay kali ni nga ko defee daanalaat nga ma muy deux fois deux zéro. Yow danga ko ne Kali liiral audio bi, Kali moo si wax. Mais Baye Ndiaye dina ne ah Kali de yónni mu ko, parce que da nga doon leerlu, da nga ne ndax Baye Ndiaye moo sant Kali. Baye Ndiaye dina la ne Kali yónni mu ko, Kali de moom moo xam rek di wax. Da nga si dégg turu Kali force, parce que Baye Ndiaye mu ngi si TikTok, ay frère Baye Ndiaye ñu ngi si TikTok, ay jabaru Baye Ndiaye ñu ngi si TikTok. Nekkal nit booy, ñun ñoo la njëkk si game bi yi ngay jaay nii. Ay yow xale nga nag, yow tam xam nga, waaye ñoo la mag. Année bu ñu juddu ngaaka juddu si, parce que Baye Ndiaye fii dafa nii xaw ko waye supprimé na ko te xamul ne am naa vidéo bi. Wuy sama ndey, wuy wuy sama ndey kat, wuy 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 sama ndey, wuy supprimé na vidéo ba, wuy sama ndey, vidéo supprimé 5h29 la ko envoyé, il est 5h39. Lu tax nga supprimé ko? Parce que bëggul ma koy play di playaat te xamul am naa ko bu yàgg. Xoolal, yónnee na beneen audio 5h 5h39. Déglu leen audio bi, déglu leen, déglu leen.
Ilimaan nee na naa dindi lépp. Ilimaan woo na ma ne naa dindi lépp.
Déggal fen yi.
Yow buñ la yónnee da ngay defee, da ngay sonn.
Déggal fen yi.
Da ngay sonn.
Mu ngi tuumaal Elimaan, nee na Elimaan nee na naa dindi lépp.
Yow xaalis ngay wër.
Déggal sama gaay, Elimaan dala mën a dindiloo vidéo nga dindi vidéo. Vidéo bi li nga fi wax aayut, saagoo fi nit. Kon Elimaan du la dindil ay vidéo heure bi. Bul tilimal Elimaan, bul tilimal Elimaan. Bu doon dañoo teg vidéo saaga, Elimaan woo la ne la booy bàyyil saaga yi, Kali sama booy la. Mais waxoo fi dara lu aay, da nga doon seetal sa der, da nga doon seetal sa der. Li ma toog di tegaat vidéo bi di ko décortiquer moo tax nga supprimer vidéo bi. Vidéo bi am naa ko bu yàgg, xaaral ma tegalaat la ko, xaaral ma tegal la vidéo bi doom lay. Non, eh waay doom see, doom see da nga nelaw booy, sama frère nga, sama rakk nga, da nga nelaw. Jël leen, jël leen vidéo bi.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Lan moo xew? Waaw.
Du dara, lii dal vidéo ma la yónnee. Kali moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi may man naa ko du ma la tontu. Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax du ma génn def yee la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Déggal.
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saay, ñun rek lañu yàkkamte quoi, mais taw feex, sant Yàlla.
Dégg.
Ah kon baax na, kon jërul ma ci.
Dégg dégg, ah kon baax na, jarul ma si kii booy wéro. Baye Ndiaye mu ne gars yi dañuy tooñ. Yan gars ñoo ko tooñ? Yow da nga ko ne Kaliphone mooy live. Kaliphone c'est pas des gars, benn nit la. Adamo xale nga. 3-0 effacement bee ko andi 3 nag, supprimer bee ko andi 3.
Waaw, dañoo woor nag, bul mer. Supprimer bi moo ko andi trois. Man dama laa défier, yaa ngi suivre live bi. Damaa dugal vidéo sama compte. Ma ne la, Ma ne la, xam nga lu ma la sant? Ah, ah, xam nga lu ma la sant? Dem la ni xaaral ma xool loo wax di.
Yow, bu ma la toppoon, bu ma la toppoon du baax kali. Su ma la toppoon nii, da nga xamul rek moo tax ngay dof dof. Moo tax ngay dof dof.
Waxuma si ñoom Aziz Ndiaye. Bul ma topp Adamo, bul ma topp de. Man dama la défier. Da nga toog sa plein live démb ne waa jot naa, jot naa. Ma ne nga won Sénégalais li nga jot, dépôt Wave bi, reçu bi à 23 heures wala à 0 heure, 1 million. Man dama la défier. Naa jot naa heure, jarul xuloo. Beneen bi tamit, waneel bu mu nekk juillet, déedéet. Boy, xale nga nag, da ngay nangu. Boo cóolee da ngay nangu li cóole nga. Vidéo bi da la cóolal. Baye Ndiaye ne Adamo, ñii dañuy tooñ rek. Te yow danga ko ne Kali, danga ko ne Kaliphone, danga ko ne Kaliphone. Déglu, dégluwaatal sa bopp bu baax. Lan nga laaj Baye Ndiaye? Xam nga bu doon da nga ne Baye Ndiaye, gars yi dañ nekk si réseau bi di wax, Baye Ndiaye da lay tooñ ne gars yi dañuy tooñ, mais danga ko ne Kaliphone, benn nit nga ko joxoñ. Baye buy tontu dina ne Kaliphone de waxloo ma ko, Kaliphone de santuma ko. Turu Kaliphone bi day feeñ parce que yow da nga ko tuddal Kaliphone, dina ne Kaliphone santuma ko dara, yónni ma ko dara. Dala koy wax parce que audio la woon yéen ñaar. Bu dee audio la, parce que du public, donc audio ne ko bàyyi Kaliphone de mu ngi live, dafa mel ni yéen a ko yónni. Dina ne Adamo, Kaliphone yónniwu ma ko. Turu Kaliphone bi day génn. Waaye bàyyi ne la ñooñu dañuy tooñ, waaye Yàlla baax na. Mooy ba combat bi amee, am ku dee si combat bi fan yële, ñu si bëri di live naan combat dañ ko war a arrêté. Baye Ndiaye dafa jaay ay billets yu ëpp, dañoo bëgg xaalis. Si nga ko wax, mu ne la dañuy tooñ, Yàlla baax na. Yow wéeru. Déglu leen fii question bi, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu wér.
Te la plupart fan ngeen xam ne montage la. Boo bësee audio da ngay dégg teng. Boo bësee audio da nga waroon dégg teng. Moom bu playé mu ne Baye Ndiaye, Baye Ndiaye tontu ko. Buy bës bu Baye Ndiaye ba waroon na teng teng. Mu waxaat ngeen bës bosam bi ne teng. Da def tonalité. Mooy ay audio yooyu déggante, mais lu ñu dagg la di ko monter. Mu ne noonu du dara, Kaliphone na doon live. Après mu ne Baye Ndiaye ne ñooñu dañuy tooñ. Baye Ndiaye dafa ne ñooñu dañuy tooñ. Baye Ndiaye dala doon wax Kaliphone daf may tooñ. Saa waay, 3-0 bi nag, supprimer vidéo bi ko andi 3-0 teng.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Saa waay, mais bu Baye Ndiaye bi amul teng. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, ubbi leen seen nopp yi. Mooy teng bi exactement. Déglu leen, déglu leen teng.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de.
Teng.
Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo.
Dégg ngeen teng bi? Mais déglul Baye Ndiaye bu muy wax ak beneen bi du am teng. Déglu leen, déglu leen, mooy lu ñu coupé li monté. Déglu leen, déglu leen teng.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Déglu leen.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara.
Fii amul teng.
Liiral vidéo ma la yónnee.
Fii amul teng. Fii nii amul teng. Noonu dara bi amul teng. Déggu leen teng. Première ba da ngeen di dégg teng. Yaa wéradi. Sama gars yi, déglu leen premier ba teng. Yi si topp yëpp amul teng. WhatsApp booy déglu, Nga déglu premier de ne teng, nga ñëw si beneen mu ne teng. Premier bi, déglu leen teng bi s'il vous plaît. Bu eggee teng bi dinaa leen ne déglu leen teng. Lu si des yëpp du ngeen dégg teng. Déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de.
Déglu leen.
Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Teng.
Adamo.
Amul teng.
Lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Fii waat amul teng.
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a defi mais man naa ko du ma la tontu.
Fii waat amul teng.
Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko Man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax du ma génn defiyee la.
Fii waat amul teng.
Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Ana teng bi?
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi.
Mais balaa Baye Ndiaye di wax Adamo dañuy tooñ, waroon na am teng, waroon na am teng fii. Teng ba ci premier ngeen di dégg teng, te pourtant ay audio yu ñuy déglu la. Ana teng, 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 teng? Déglu leen s'il vous plaît. 4 0. Déglu leen teng bi, teng bee ko def 4.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Déglu leen teng.
Adamo.
Teng, dégg ngeen ko, da nga koy reculer. Bindal leen ma 4 0 rek s'il vous plaît, 4 0 rek. Teng aada teng. Lu la jaral lii? Lu la jaral lii? Déglu leen teng bi, déglu leen teng premier audio ba fu Baye Ndiaye waxee bay jeexal, dootu leen déglu teng. Mooy ay coupati yu ñuy coupé di monter. Déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de.
Teng.
Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara. Liiral vidéo ma la yónnee.
Déglu leen teng.
Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a defi mais man naa ko du ma la tontu.
Déglu leen. Déglu leen.
Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur.
Déglu leen.
Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax du ma génn defiyee la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saa.
Ana teng? Ana beneen teng? Déglu leen. Bu Baye Ndiaye jeexalee, moom buy waxaat du ngeen dégg teng.
Ñun
Déglu leen.
Yàkkamti quoi, mais taw feex, sant Yàlla.
Waaw, fii moo am teng.
Ah kon baax na.
Gis ngeen? Waaw, baax na.
Kon jëlal ma ci.
Gis ngeen teng bi début ba la, beneen bi yëpp amul teng ak fii. Saa yi da ngay font. Léegi nag daa mel ni xaar ko. Ah, yónnee na ma benn vidéo. Moo ko wax mu bàyyi, déglul.
Salaamaaleykum gars yi, sama papa, sama xarit, du ma tudd tur bi, nee na naa bàyyi lépp mu sedd ci kaawu Aziz Ndiaye ak Biti. Waaw, bàyyi naa lépp mu sedd ndax moom sama papa la, sama xarit la. Tur bi nag du ma ko wax, mooy Baye Ndiaye. Baye Ndiaye moom mooy Aziz, baax ci man gën, borom millions yi, borom milliards yi, te yarul te sell.
Yow wax nga tur bi.
Du ma wax tur bi.
Yow kay wax nga tur bi, sant bi rek nga waxul. Waaye borom milliards yi, wax nga tur bi, sant bi nga waxul.
Léegi nag Pape Matar Sarr ki muy waaj a takk, bàjjanam bi ma woo ne ma Pape Matar Sarr sëy bi muy waaj a def yaayam àndu ci.
Pape Matar Sarr. Waa.
Yónnee ma ay audio, bëgg naa ñëw ci yooyu, mais mère bi nee na ma pause parce que ban yëgee cas bi dañoo tiit.
Ah.
Léegi nag mère, yow yaa ngi may dégg France nga ne.
Lii nga ma yónnee nii.
Maa ngi pause nii, mais ni ma posé nii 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 nii.
Waa.
Maa ngi lox, sama yaram dafa tàng.
Ah.
Kon nu mu gën a gaay moo gën.
Da nga bëgg Waaw.
Leneen li ci des nag, dama leen koy bàyyil. Man close naa débat Aziz Ndiaye Betty. Maa ngi ci beneen thème. Ñi bëgg ripaas, dama leen di bàyyi ñuy wax. Ñi nga xam ne ripaas la ñuy wër, ñoom danoo soxla ripaas instant bi pour Aziz jox leen ripaas wala Baye Ndiaye ñu noos moom, da nga leen di may loolu. Waaw, mais man moom awma taa bu muy tontoo ay soccet ak ay jargoñ ak ay mbote. Ah, salaamaaleykum wa
Ay soccet nga gis ma nii, ma sut la lees, ëpp la yaram, nga tuddee mu soccet. Yow doo war a mel. Waa nit mës na défier nii Adamo si TikTok bi. Adamo ñëw dinaa lay wax Pape Matar Sarr te défier wul Kaliphone, naan Kaliphone da nga waat ci alxuraan ci weeru koor gi ne bu ma génnee preuve yi ne que jot naa dépôt 1 million nga tëj sa compte TikTok, sinon ku la gisee ci TikTok na saaga sa ndey. 1 million bee ngi nii, tegoo ko. Ki la ñaan dafa ne nga bàyyi waxu Aziz Ndiaye, waxu kii. Ok, d'accord nañ, amul benn problème. Mais ki la ñaan ñaanu la pour nga bañ a tontu Kali. Yaa ko wax, da nga ne ki la ñaan dala ñaan bul wax si waxu Baye Ndiaye ak Aziz, mais ki la ñaan newu la Kali lum la tëkkuli bu ko andil confirmation.
Man dama la tëkku te nga ne ay ripaas. Man fi ma toll nii wan naa la ko, wanaat la ko. Maa ngi sant sama borom. Ripaas bi moom jeexagul, bi moom million ak lu teg la, jeexagul. Wave bi wan naa la am na 600 et quelques mille, jeexagul. Mën naa dugaat fee it génne laat da jeexagul. Donc du man maa soxla ripaas jamono ji. Man raqal lañ ma jox ba pare, raqal romb naa ay ripaas. Ripaas pour béy yeeg xar yi. Man nag laa ponkal bi. Doom ndey, amul benn problème, nañ ko peeloo rek. Man dam la woo nga leeral sénégalais yi. Démb en plein live dangaa play audio ne waaw jot naa, waaw jot naa. Léegi loolu nga jot, Kaliphone moo soxla nga def capture Wave, nga daal di koy dugal sa compte. Ñu gis démb la 11 xawma la 12 à 23 heures, vous avez reçu un dépôt de 1 million wala 500 000, c'est simple. Wala discussion WhatsApp bi ba nga waxee waa ji yónnee ma 1 million, mu ne la damaa génn dinaa la yónnee, won ñu démb la ak heure bi. Tey waat nee nga ba ngaa audio Baye Ndiaye noonu ba toog publier waatal nga won ñu ban heure nga audio Baye Ndiaye ak ban heure la la Baye Ndiaye tontu. Loolu rek laa soxla. Wala nga capturer ma ko ni yónnee ma ko sama WhatsApp. Vidéo yi nga may yónnee yëpp c'est pas grave, jàllal naa la ko nag si publicité bi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Xuloo ma nag, mais dama bëgg bu ëllëgee rek ngay bañati naan da ngay nax sénégalais yi. Nekkal si li nga nekk, kaawal say kaa, waxal lu la neex. Yaa ngi dégg vidéo bi ba mu koy teg di tegaat si la daw supprimer ko pour moom awma ko, fekk xam na ni am naa ko bu yàgg.
Lu xew?
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi, mais man naa ko du ma la tontu. Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur.
Waaw, bu dee maa ngi wax ay Baye Ndiaye yëpp, Baye Ndiaye da leen waroon audio ne Kaliphone yónni ma ko, te pourtant ba léegi tudd ma fi Baye Ndiaye, tudd ma fi Baye Ndiaye sama live. Dama ne Adamo yaa play ne jot nga, ma ne la jotoo. Fan laa tuddee Baye Ndiaye? Yaa ne communiqué nga, ma ne la communiqué wu. Fan laa tuddee Baye Ndiaye? Léegi Baye Ndiaye boo ko nee Kaliphone, Kaliphone, waaw. Yooyu li nga ma yónnee nii journal bi, lii lu mu affaire loi am na si wala leneen wala du loolu? Ah sëñ bi, yooyu maa ngi si leneen. Mais monsieur Teng, yàlla na sa jàmm yàgg. Heureusement sénégalais dinañ continuer di gis sama live, parce que dama waatoon ni que boo wanee preuve bi rek ci barki alxuraanul karim ci weeru koor gi, ma désactiver sama compte TikTok, nit ñi noppalu à vie. Salaatul fatiha laa la waatal. Xanaa nag nga taal sa live léegi ne Kaliphone désactiver te dam la sañsel. Ngéwél laa la andil tey, ngéwél, ngéwél laa la andil, ngéwél. Gis nga ko, dam la sañsel ba may jël sama coupe bi. Gisoo, ngéwél laa la andil, ngéwél. Gisoo jiital bi rek, lii risque la, ngaa ko du ko sol. Gisoo kii dafa mot, gisoo, gis nga ñëw bi, gis nga ko, lii korite na, lii korite na fii ci Paris. Waaw, ñu ne suba la korite ba ma def nii te sama sa jaada ah mooy loolu. Mais yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Il est 6 heures moins 4 minutes. Ah, sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi doon seetaan. Mais petit, il faut réfléchir avant de faire des autres choses, di nax yenn sénégalais yi. Yow sa bopp xam nga ni ku la mës a tiiñal TikTok nga andi riposte, parce que boo xamee boo saagee du safe. Dañoo nekk si weeru koor. Kaliphone saagawu la, xasu la, da nga ñëw teg ne jot nga Wave 1 million, audio nañ la, Kaliphone ne jotoo fukki dërëm. Léegi neel sénégalais yi pour ma won leen ni Kaliphone fenkat la, dépôt Wave beegi nii. Pour ma won leen Kaliphone fenkat la, audio yi démb la woon à 23 heures.
Donc petit, il faut réfléchir, c'est tout. Parce que ñun on est là, ay mag lañu, si TikTok bi la ñu nekk, dañ leen di gànganti rek pour boo juumee quoi. Xam nga booy julli ba si kanam nga juum, dañ leen subhanallah. Boobu laa la may subhanallah. Mais y a pas de dégâts. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Àdduna lépp teraanga la. Xam naa mu ngi toog, xoola fi mu toog lay toog. Dama ko sonné, xam nga moom golo la. Mu ngi dee ak ay reetaan, xëcc ci kanam gi. Nga sonné, téléphone baaxul quoi, doomu xaraam la quoi. Nga sonné, affaire golo yooyu lay def, day sol kilotam ak silet maam. Waaw, kali am na quoi. Léegi ki ko defaral montage bi lay woo saaga ndeyam, da ko doomu xaraam nga rek pour man di ma génne situation bi, te Yàlla bu doon def ko wéef 10 000 wala 20 000 foofu toj. Fatal, nuyu naa la. Allez, on se capte la famille. Jërë ngeen jëf, sant ak ngërëm ñeel na ñëpp. Ci dans la joie et la bonne humeur lañ doon waxtaanee, saaga wunu, waxuñu lu ñaaw, c'est juste rek ay fen la ñu doon démonter rek. Léegi ci biir man it mën naa wax nag su lu noonu ay nit démonter samay fen, c'est juste ça. Ah, c'est juste là, on était là juste pour décortiquer. Xam nga, il faut réfléchir quoi, investigation. Yow, you understand? Le juge a été jugé aujourd'hui. Monsieur le juge, andi woon nañ la ci tribunal bi tey, jox nañ la avertissement nag bu mu amati.